أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kon téere bii ñu fas yéene jàng mooy Muxtasaru Xalil, Muxtasaru Xalil Ibnu Ishaq al-Maliki, di téere bu siiw waaye téere bu bari njariñ, di téere bu ñu yàgg jàng ci réew mi it, mag ñi fonkoon ko lool. Di téere boo xam ne it dajale na ci mazhabu imam Malik masala yu toll ni képp ku ko jàng te xam ko, lu bëree bëri lu ñuy laaj ci diine war nga caa mën a tontu tontu lu wér lu leer, ndax indi na ci lu bëree bëri, donte kenn mënta matal, moom indi na lu bëri lool. Téere la bu barkeel it, ndax niñ koy jàngee Sénégal bëri na réew yu jullit yooyu dem ci àdduna, rawat na ñuy jàng fiqhu imaam Malik, dañ ko yittewoo di ko jàng. Kon téere bu barkeel la. Ki ko bind mooy Xalil Ibnu Ishaq Ibnu Musa Ibnu Shuaib, di boroom xam-xam, rawat na ci fiq ci mazhab bi di mazhab imaam Malik Ibnu Anas. Wax nañ ne moom mi taalif téere bi baayam ci mazhabu imaam Abu Xanifa la nekkoon, waaye bi mu jàngee ba am xam-xam, jàng xam-xamu fiq ci mazhabu Malik, moom la doon jàngale, taalif ci téere bii ñu tiim. Doonte taalif na yeneen téere, waaye yim taalif bii moo ci gën a siiw. Am na téere bu xaw a rëy ak Tawdiix, muy sharxu Muxtasaru Ibn al-Xaajib, moom moo ko taalif, waaye bii moo gën a tasaaroo, moom lañ gën a xam. Wax nañ ne moom takk der la woon, ab soldaar la woon. Bi mu demee ba nekk mag, ci la bàyyi métier moom a commencé di jàngale fiq, waaye taxul woon sax mu summi yére soldaar ya, yére yam daan solu ba muy nekk takk der, moom la daan toogee di jàngale, moom la daan toogee di jàngale. Moo tax dañ ko daan dàkkantale al jundi, al jundi siiw na ci ay dàkkantalam. Wala boo demee ci ad-durarul kaamina fi a'yaanil mi'ati saamina Ibnu Hajar al Asqalaani, nga xam ne téere la boo xam ne da ciy tarjama boroom xam-xam yi doon dund ci al mi'atu saamina, te moom mii mu bokk ci, wax na loolu. Waaye ba tey moom mi ngi génn àdduna atum 767 ci benn wax, beneen ba mooy 776. Kon 767 wala 776, loolu ab wuute la, mooy at mi nga xam ne ci la génn àdduna. Wuute la boo xam ne diggante ñaari wax yi mat na fukki at. Téere bi comme ni mu ko bindee mooy ni fuqahaawul maalikee baaxoo bi di bindee rek. Dafa tàmbalee ci laab, bi mu paree ci lépp lu aju ci laab, mu ñëw ci julli, topp arkaanul islam ba ponk islam yi jeex, mu ñëw ci muamalaat yi. Ndax xam nga ne fiq ñaari bunt yu mag la, muy fiqhul ibaadaat ak fiqhul muamalaat. Muamalaat yi indi na ci ba ca miraas, ba bunt yi ci ëpp solo ci ñu jàng indi na ko. Kon téere la bu mat a fonk, téere bu mat a jàng. Waaye nag téere bu xaw a jafe la, ndax ni muy waxee moo fasu, ni muy waxee moo fasu, moo tax jàng ko baax lool. Boo ko jàngee xam ko rek, beneen téere fiq dootu la jaaxal. Boo ko jàngee xam ko, beneen téere boo tiimati pour nga xam ko day yomb ci yow. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali di tudd turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal mboolem bindeef ci àddina. Arrahim, Yàlla mi xéewal ku ko soob ca àllaaxira. Kon dafa tàmbali ni ab jullit war a tàmbalee, mooy tudd turu Yàlla. Yàlla mi nga xam ne bokk na ci ay turam, ay melokaanam, mooy arrahman, mooy borom yërmande ju yaatu ju matale, mooy xéewal xéewal yu dijji, te loolu mooy xéewal gi nga xam ne fii ci àdduna xamul ku koy moy wala ku koy topp, ku ko gëm ak ku ko weddi, ku baax ak ku bon, ñëpp la boole di leen xéewal.
Ndax comme xéewal doon mënoo fee dund. Arrahim mooy boroom xéewal gi nga xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaam ña ko gëmoon te daa ko topp te mu nangul leen rek la koy xéewal. Wa kaana bil muminina rahima. Yaqulu dana wax alfaqiru aji xaajowoo jëm ci Yàlla. Alfaqiru aji xaajowoo jëm ci Yàlla mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mënta muñ benn laxza, fu mu toll mi ngi xaajowoo jëm ci boromam. Wala ci ñuy jàng naxu baat bi sifa mushabbaha la, mooy daaimul xaaja lillahi taala. Al muttaru kay aji loru wala kat yu kuñ loru loo, mën naa nekk ismul faa'il comme mën naa nekk ismul maf'ul. Mooy ki nga xam ne ku xaajoo la, ku loru, mooy ku mënta ñàkk li rahmati rabbihi ñeel yërmandey boroomam. Nee na aji taaru ki ku xaajoo la te xam na ne mënta ñàkk yërmande Yàlla boroomam. Al munkasiru kay aji jàq xaatiruhu xalaatam, lu bari ci mag ñi noonu lañ ko daan firee. Al munkasir ci loxo rek day firee aji damm, waaye al munkasiru aji jàq ku tiit xaatiruhu ab xalaatam. Lu ko tax a tiit li qillatil amali wa taqwa, ngir néew gum néew jëf ju baax, wa taqwa ak néew ragal Yàlla. Jëfam ju baax moo néew ak ragal Yàlla am néew, loolu moo tax fu mu toll ne na ab xalaatam di jàq di tiit. Yaqul dana wax, kii wax mooy Qalil Ibnu Ishaq, Qalil Ibnu Ishaq almalikiyu kay ko jëg Malik, maanaam ki askanoo ci mazhabu imam Malik, muy mazhabu ahlil madina, di mazhab boo xam ne dañuy wax ne moo gën a wer ci mazhab yi, te waxuñ ko ngir taasub. Mazhabu ahli sunna wal jamaa mazahib yi ëpp na fukk ak lu tegal, doonte yu ci bëri inqiraat ma amatul kenn ku ci askanoo ku ca bokk. Ñeenti ngir yi gën a tasaaroo nit ñi gën koo xam. Ku ne xam na ne Malik boroom xam-xam bu mag la woon ci xadis, muhaddis la woon, nekkoon boroom xam-xam bu mag ci fiq, faqih la woon. Loolu dajaa niroog imaam Shafii lool. Waaye ñoom ñaar ñu wuuteeg imaam Abu Xanifa mi nga xam ne daa siiw ci xam-xamu fiq, waaye xam-xamam ci xadis demeewul woon noonu. Wuuteeg imaam Ahmad mi nga xam ne daa siiw ci xam-xamu xadis, waaye xam-xamam ci fiq demeewul woon noonu. Ñoom ñaar nag amoon nañ tawfiixu boole fiq ak xadis, lu ne rek géej lañ ca. Malik doonoon sëriñu Shafii ndax jàngal na ko, Shafii doon sëriñu Ahmad ibn Hanbal. Kon Malik waxuñ ko ngir parparloo, waaye dañuy wax ne mazhabam bi ay borom xam-xam yu mag yu bokkul ci mazhab bi sax bind nañ ko ne mooy mazhab bi gën a wér ci mazahib bi. Ñaareel ba yeneen borom xam-xam dañuy ku ne ci ñoom mazhab ba mu bokk lay wax ne moo gën a wér, waaye xaaliban ku tudd sa mazhab ne moo gën a wér da ngay ñaareelee Malik. Loolu rek firnde la ci ne kon mazhab la bu taxaw bu dëgër. Mazhab bi dañ koy askane imaam Malik, waaye comme niñ koy waxee Malik sosut ko. Malik dafa juddoo Madina, yaroo fa, jàngee fa alquran, jàngee fa xam-xam ba jeexal la muy jàng, jàngalee fa ba wuyu ji boromam, mësu koo génn dem fenn. Boo jàngee lim bind muy Muwatta, na muy waxee ibaara yi muy jëfandikoo, da nga koy xamee ne mazhab bi da koo fekk Madina. Day war a wax ci masla ne al amalu indana, li ñuy jëfee ñun, wala hada ma wajadtu alayhi ahlal ilm, lii laa fekk boroom xam-xam yi ci suñu dëkk ñoom lii la ñuy wax wala lii la ñuy def. Nga xam ne kon masala yëpp yoo xam ne da koo fekk mu taxaw, fekk ko ci taabi'in yi, ñu jëlee ko ci saxaaba yi, ñoom ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye siiw na lool te wér na, Malik daana jël ci saxaaba yëpp, waaye mazhabam bi dafa gën a màcc jëm ci Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Moo tax yenn masala yi bu ca saxaaba yi wuutee xaaliban bu ca Omar waxee la Omar wax, loolu la Malik di jël. Loolu moo feeñ ci tashahud, taaya ni ko yonent bi jàngalee rot na ci ay baat yu wuute, waaye taaya gi ñuy jàng ñun muy taaya ak mazhab bi ñu ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ba tey masala mu mel ni yowmul jumaa nga ñëw fekk imaam di xutba, ñooy la bul naafila, boo ñëwee toogal. Yeneen masaay bi da ngay ñëw julli ñaar rakk, waaye boo ñëwee da ngay toog bul naafila. Loolu Malik mi ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab ba tey radiyallahu anhu, ak yeneen masala yu baree baree bari. Moo tax mazhabam bi dañ koy askane Omar ibn al-Khattab. Waaw, ndax Malik Ku jàng Muwatta da ngay fekk ne daan riwaaye lu bëree bëri di jëlee ci Naafi, Naafi di jëlee ci Ibnu Omar, Ibnu Omar jëlee na ci Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu lu bëri. Kon Xalil Ibnu Ishaq al Malikiyu tënku ci ab mazhab nag ne man ab malikiyu laa, du caagee ne yow da ngaa bàyyi wax Yàlla wala da ngaa bàyyi yonent bi, waaye loolu mooy dëgg dëgg tënku ci wax Yàlla ak yonent bi. Ndax da ngaa fekk ñu la gën a xam wax Yàlla ak yonent bi, gën laa ragal Yàlla, nañ déggee nga jël seen déggin di ko jàng. Ndax dañuy wax boroom xam-xam boo xam ne benn waaye da koo laaj masala, mu ne ko loo bëgg ma tontu la, ndax ni ko Malik li Malik wax laa lay tontu wala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa lay tontu. Mel ni Malik dafa wuuteeg yonent bi. Am ku ko jubbanti ne ko der da nga ko war a wax ne kay ndax da ngaa bëgg ma tontu la man ni ma déggee wax yonent bi wala ma tontu la na Malik déggee wax yonent bi. Loolu mooy dëgg. Kon kii wax mooy Xalil ibn Ishaq al Maliki, mi ngi askane boppam ci mazhab imam Malik. Maxkiwul xawli bi li mu wax mooy lii. Nee na alhamdu cant, alhamdu xaaji cant yi ñeent, noonu la ko mag ñi daan firee, muy cant gi bàyyeekoo ci Yàlla delluwaat ci Yàlla, minhu lahu. Ñaareel bi mooy minhu li xayrihi, cant gu bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci keneen ku dul moom, jëm ci jaamam bu mu gërëm, comme ni mu sante woon yonent Yàlla Ayuba ba mu muñee nattu ya, ak ni mu sante woon yonent Yàlla Suleymaan ba mu sante ci xéwal yu rëy ya, ni'mal Abdu innahu awwaab. Sant gi mu sant boppam moom bëri na, alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard ak yu mel noonu, alhamdulillahi rabbil alamin bëri na ci alquran. Ñetteel bi mooy min gayrihi lahu, mooy cant gi ab jaam di sant Yàlla boroomam. Ñeenteel bi mooy min gayrihi li gayrihi, cant goo xam ne yow sa moroomu jaam moo la defal lu sedd sa xol nga sant ko, lam la defal dëgg dëgg xéwal ga ma nga bàyyi ko fa Yàlla, Yàlla moo ko tàggat dogal mu defal la ko. Moo tax cant yépp rek lillahi taala. Kon alhamdu xaaji cant yi yëpp lillahi aji sax la ñel Yàlla. Maa ngi sant Yàlla xamdan cant goo xam ne yuwaafi dana matal maa la nga xam ne tazaayada dolli ko na minan niami ci ay xéewal. Nee na mi ngi sant Yàlla cant goo xam ne waxuma sax xéewal yi ma Yàlla defal, waaye yi war a ñëw te yegseegul, cant gi day santaale lépp, muy cant gu matale. Baatu tafaala, tëgginu tafaala ci tazaayada bi bu mu la jaaxal, day daan yor maanaaw tafaaxul muy defante, waaye nag lu baree bari ñuy wax tafaala mu yor maanaam faala rek, du yor maanaam tafaaxul, comme tabaraka, tabaraka alladi bi yadihi mulk ak yu mel noonu. Cant goo xam ne day matal ma tazaayada luy dolliku minan niam ci ay xéewal. An niam mooy jamu an ni'ma. Wa shukru ak cant, tudd na alhamdu, tudd ashukru, ñaar yëpp cant lañ koy firee ci wolof, doonte baat yi wuute nañ ci maana. Alhamdu moo gën a yaatu, alhamdu moo gën a yaatu, ndax xéewal guñ la defal mën nga caa xamdu, lu dul xéewal it bu la neexee nga toog di xamdu. Kon xamdu day tegtale xéewal ak lu dul xéewal, moo tax moo gën a yaatu ci wàllu googu. Waaye nag moo gën a xat ci beneen côté, ndax moom làmmiñ ñi koy def. Saa buñ ne xamdu rek lu làmmiñ jëfi làmmiñ la. Shukru nag moom it gën naa xat alhamdu ci benn côté, te mooy shukru du jëfi làmmiñ rek, cër da koy def. Waaw, bu la Yàlla xéewalee jëf ju baax joo jëf ci xéewal gi ngir sant Yàlla, loolu shukru lay doon. Moo tax alquran naan an ya'malu ala Daawuda shukra, jëf leen, jëf ji day nekk shukru. Kon xamdu lisaana koy def, waaye shukru ci mboolem cër yi, mboolem jëf yi rek nit mën na ko jëf mu nekk ak shukru. Moo tax ci wàll googu moo gën a yaatu, waaye moo gën a xat ci beneen boor, te mooy ashukru moom dañ lay defal xéewal nga door koo mën a def. Xéewal gi day am shukru door a mën a am. Waaye bu fekkee yaa ngi sant ku la defalut xéewal, wala xamdu lay tudd. Kon xamdu daa gën a yaatu ci wet, gën a xat ci wet. Shukru ñëw it moom kazalika gën a yaatu ci wet, gën a xat ci wet. Li ñuy wax umumun bil itlaq ak xusuusun bil wajhi dafa am ci ñaari baat yi. Léegi nag muy indi ñaar yëpp, alhamdu wa shukru. Alhamdu cant ci làmmiñ, cant ci xéewal yi, ak cant ngir Yàlla mooy cant, même bu ma defal toon xéewal te defal na la xéewal. Wa shukru ak cant ci wax ak ci jëf yëpp lahu ñeel na Yàlla.
Alaama ci li nga xam ne awlaana méngale nañu ko, jox nañu ko, may nañu ko minal fadli ci ngëneel wal karami ak tedd. Ñu ngi sant Yàlla ci ngëneel ak xéewal yu rëy yim ñu defal. Laa uxsi duma takk sanaan aw tagg alayhi ci Yàlla. Huwa moom kama asna comme ni mu taggee ala nafsihi ci boppam. Nee na Yàlla mënuma koo tagg tagg wam yeyoo, kon dama koy tagg rek ca nam taggee boppam. Loolu waxin wu rëy la, waxin wu am solo la woo xam ne da cee roy yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Laa uxsi sanaan alayk anta kama asnayta ala nafsik, bokk na ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nasaluhu, danañ ko ñaan moom Yàlla, ñi ngi koy ñaan al lutfa ñeewanti, wal iaanata ak ndimbal. Ñi ngi ñaan Yàlla mu ñeewante ñu te defal ñu ndimbal, dimbali ñu ci ñu matal ay toppam te fegu ci yim ñu tere, fi jamii al axwaal, ci mboolem mbir yi. Xaal bu ne rek, xaal bu ne rek doomu aadama soxla na ci lutfullah, soxla na ci iaana muy ndimbalul Yàlla. Moo tax ñi ngi ñaan ñeewantam ak ndimbalam fi jamii al axwaal, ci mboolem mbir yi. Baatu fi jamii al axwaal, al lutfa wal iaana dañ koy xëccoo, moom nag da koo jëfloo ci al iaana. Wa xaali xululil insaan, ak ci mbirum wàccug doomu aadama fi ramsihi ci bàmmeelam, la ñu tuddee zikrul xaas baada al aam. Waaw, loolu nag bu amee rek mooy xaas ba am na lu mu jagoo, moo tax ñu di ko tudd baada al aam. Waaw, ci balaaxa ñaar yëpp am na zikrul aam baada al xaas wala zikrul xaas baada al aam. Fii nag dafa zikrul xaas baada al aam, parce que bi mu waxee fii jamee al axwaal bawul dara, mboole mbir yi, mboole mbir yi tàmbali doomu aadama bi mu juddoo ba muy wuy ji boroomam, ba muy dekk, ba bañ koy xisaab muy dugg aljana. Waxaali xululil insaan fii ramsi mooy jamono ji nga xam ne nag ci la nit ki gën a soxlawoo ndimbalul Yàlla, ci la gën a soxlawoo njéggal ak yërmande Yàlla, moo tax mu beral ko ak tudd. Wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc, wala wasalaatu julli, wasalaamu ak sëlmal. Baat yi loolu lay firi, julli ak sëlmal. Waaye dañuy wax ne jullig Yàlla, jullig Yàlla xéewal la. Moo tax bu ñu ne wasalla, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ndax jullig Yàlla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi huwa alladi yusalli alaykum. Yàlla ak julleem mooy mu ngi leen defal xéewal, julleem ci yonent bi mooy dolli ko ay xéewal. Kon wasalaatu xéewal, wasalaamu ak musal ala Muhammadin, Yàlla na nekk ci Muhammad Sayyidil Arabi, moom mi sangub arab, wal ajami ak kudul arab ak làkkat. Mooy jam mboolem làkkat yi ñuy wax ci àdduna rek, mboolem wax yi ci àdduna te du arab rek, moom lañ ñuy jublu ci ajam buñ ko waxee. Muhammad mi nga xam ne mooy sangub doomu aadama yépp, loolu moom kenn rentuwu ci, waaye mooy sangub bindeef yépp, mooy li gën a wóor, donte am nañ ci wuute, mooy sangub bindeef yépp. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Sayyidil Arabi wal ajam al mabuusi, kadi kuñ yónni li saairil umam, mu jëm ci mboolem xeet yi. Moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni li saairil umam, mu jëm ci mboolem xeet yi, nga xam ne ak risaalaam daa matale, ak risaalaam daa matale, te mboolem yónni yi mel moom la ci Yàlla defal lool. Waaw, moo tax yeneen diine yi jiitoon, ginnaaw biñ taxrifee jengal seen diine yi def ca la leen neex, ci lañ ko mataleel àdduna. Waaye ku ne xam ne ne yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa, ñoom ci banu Israël la leen Yàlla yónni woon. Moo tax jaaduwul ngay gis ab sénégalais wala ab gambien mu nekk ab chrétien wala mu nekk ab juif, parce que Yàlla yónniwul Isa sax ci ñoom, ñun bokkuñ ci waa banu Israël. Muhammad moom mooy ki Yàlla yónni li saa'iril umam. Yàlla na ko Yàlla defal salaatu ak salaam wa ala alihi ak waa këram, wa asxaabihi ak ay saxaabaam. Aal baat bi ismu jamcu la, wer maanaam ahlu, wa ala ahlihi wa asxaabihi. Yàlla na Yàlla def salaatu salaam ci waa këram. Waa këram it boroom xam-xam yi dañ ci werante ñan ñooy aalu nabi, ba am ko wax ne mooy mboolem ñu topp Diine ji moo xam arab wala ñu dul arab. Law lam yakun aluhu illa xarabatahu sallal musalli ala taaqi abi lahabi. Mais bu fekkoon ne aaloom mooy jege ñaaleem, kon ku julli yonent bi da ngay julli ci Abu Lahab ak ña bokk ak yonent bi te doonuñu ay jullit. Waaye loolu wax dëgg Yàlla nag wax la ju sori, wax ju yàqu, ndax yonent bi moo leeral boppam ñan ñooy waa këram, moo leeral boppam ñan ñooy waa këram, muy sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ak ay doomam Xasan ak Xuseyn, sayyidatuna Ali. Ñooñu mu sàngoon ca mbàjj gi ne Yàlla ñi ñooy sama waa kër. Ba alquran wàccee ne li yudhiba allahu ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Kon ñooña ak ñu sëtoo ci ñoom, li gën a wóor mooy ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax soxnaam yi ci lañ bokk, lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko, waaye am na ñooy déedéet bokkuñ ci. Waa asxaab yi ak ay saxaabaam mooy ña fekke woon jamonoom te gëm ko, dajeeg moom te faatu ci lislaam. Ña fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko te dajeeg moom, doonte gisuñu ko seen bët ngir dañoo silmaxa, ku mel ne Abdullah ibn Maktum, teewul ci saxaaba yi la bokk. Am na ñu fekkee jamono yonent bi gëm ko te gisuñ ko, dajewuñu ak moom benn yoon, ku mel ni Najaasi. Ñooñu li gën a wér ci wax yi borom xam-xam yi mooy bokkuñ ci saxaaba yi, bokkuñu ci saxaaba yi. Am na ñu fekkee jamono yonent bi gëm ko waaye faatuwuñ ci lislaam, gannaaw bi dañoo murtad. Ñooñu it kenn du leen boole ci saxaaba yi. Ak ñi nga xam ne dañoo jaxasoo nag moom di ànd ak moom, donte dañuy julli ci gannaawam di ànd ak moom dem jihaad te mosuñ koo gëm, mosuñoo gëm Yàlla ndax ay munaafiqoon la yoon. Ñooñu it ku ne xam na ne bokkuñu ci saxaaba yi, bokkuñu ci saxaaba yi. Wala am na ku ñuy nettali ne moom dugg na ci lislaam waaye dajewul ak yonent bi, gisu ko ba yonent bi wuyu ji boroomam, biñ koy waajal ci la ko door a gis ginnaaw bi mu faatoo. Kooku ndax ci saxaaba yi la bokk? Wuute am na ci diggante borom xam-xam yi. Waa saxaaba yi mooy ña nga xam ne daal ñoo fekk woon jamonoom, gëmoon ko, ànd ak moom ba diina ji taxaw. Wa azwaajihi ak ay soxnaam, ummahatul muminin. Wa azwaajihi ak ay soxnaam, wa durriyatihi ak ay sëtam, wa ummatihi ak xeetam wi yépp, muy xeet wi nga xam ne afdalil umam, moo gën ci xeet yi. Wa azwaajihi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu waxee ay soxnaam mooy soxna yim denc te wéet ak ñoom, 10 lañ ak benn, ñaar ñoo ko ci njëkk faatu, bi mu faatoo mu bàyyi fi juróom-ñeent. Ñooñu la ñu tuddee ummahatul mu'minin. Am na ñum dencoon wàcc leen xablal binaa, ñooñu li gën a wër mooy bokkuñ ci ummahatul mu'minin yi. Ak ñoo xam ne labat na leen ba leen di waaj denc waaye far bàyyi dencut leen, ñooñu moom bokkuñ ci. Gannaaw soxna it amoon na ay saraar yi, amoon na ay jëbeer, ku mel ni Maariyatul Xibtiya moo ci gën a siiw, waaye amoon na jëbeer bu tudd Rayxaana. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla defal leen salaatu wasalaam. Wa durriyat yi ak ay sëtam, wa ummati ak xeetam yëpp, afdalil umam, muy gën ji xeet yi. Borom xam-xam yi dañuy wute ndax julli ci ku dul yonent bi dagan na wala déet. Li gën a wóor mooy dagan na, donte am na ñooy du dagan lu dul day topp yonent bi, comme lu mel ni allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ummatihi, nga xam ne bawul kenn, julli ci xeet bi ñëpp a ngi ci biir. Waaw, bu dee lii moom nga xam ne dafa topp ci julli ci yonent bi moom kenn werantewul ci ne du lu aay, waaye toog a toog julli ne allahumma salli ala fulaan ku dul yonent bi, loolu li gën a wóor mooy dagan na. Allahumma salli ala Ali abi awfa, loolu yonent bi moo ko waxal boppam. Abu Awfa kenn la ci saxaaba mi, yonent bi julli ci waa këram. Te alquran sax moo ñu saxala ne Yàlla day julli ci way gëm yi, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatu. Wa baadu, gannaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonent bi, faqad saalani, laaj na ma jamaatun, am mbooloo sàkku nañ ci man. Abaana, mu indi jumla i'tiraad, faqad saalani jamaatun muxtasarat moo ca topp, waaye jumla i'tiraad ak ñaan la, muy abaana Yàlla na leeral allahu Yàlla lii ñeel ma wala hum te ñeel leen maalima taxqiq, màndargay dëggal. Maalam mooy ab xamukaay. Ca jamono yàggee nga xam ne ay yoon ni mu xewee tey diggante dëkk dëkk xewul woon, dañ daan def ay màndarga ci àll bi, mën naa nekk ay sagar lu mel ni drapeau yuñ takk wala yuñ teg ca kaw montagne yu kawe ya, yu lay wan ne boo jëmee Barab sàngam fii ngay aw. Yooyu ñu tuddee ay maalim. Yàlla na Yàlla leeralal ñu maalima taxqiq, Yàlla na Yàlla woon dëgg dëgg dëgg. Wasalaka te mu sóob binaa ci nun wa bihim ak ci ñoom anfaa tariq, gën gaa jariñ ñu aw yoon. Mbooloo mi ñëw ci man di ma sàkk, Yàlla na ma Yàlla booleeg ñoom sóob ñu ci yoon wi gën a jub te ëpp njariñ. Luñ sàkku ci man muxtasaran. Muxtasar mooy téere boo xam ne ci baat yi mën naa bañ a bëri, mën naa gàtt, waaye day làmboo maanaam mu yaatu mu rëy. Mooy luñ gàttal ay baatam te guddal ay maanaam. Ala madhabil imaami Malik, ci madhab muy ngiiru imaam Malik ibni Anas rahimahullahu taala, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mubayyinan mbir mu muy aji leeral, téere boo xam ne day leeral li ma ñeel la nga xam ne bihi nekk na ca al fatwa ubbee. Waaw, maanaam téere la boo xam ne lépp lu nit ñi soxlawoo di ko laaj mu xaju ci mbirum diine, dana ko leeral. Mubayyinan lima bihi al fatwa. Al fatwa bokkul ak al qada. Àttekat bi mooy ki lay wax ne lii nga war a def ba noppi waral ci yow ne la da nga koy def, sañoo koo bañ. Mufti nag mooy koo xam ne dalay wax xabaar bi rek, dalay jox àtte bi, boo defee ak defoo moom yoonam nekkut ci. Téere bi mubayyinan lima bihi al fatwa, maanaam ku ko jàng ba mu jeex te dégg ko war ngaa mën a tontu lu bare bare bari ci masala yi diine. Am na ko wax ne xalil li ci ne ci ay masala mat na 100 000 masala. Wax ko ci benn bayit: iqra'il qalila wasrifil himmata lah faqad xawa 100,000 masala. Kon téere bu am solo la. Fa ajabtu, nee na ma tontu su'aalahum seen laaj. Fa ajabtu, tontu naa su'aalahum seen laaj ba'dal istixaara, gannaaw bi ma tànn looyee Yàlla subhanahu wa taala. Istixaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Saxaaba yi nee nañ yonent daf ñu daan jàngal istixaara comme ni ñu daan jàngalee saari alquran. Ku am mbir mu rëy mu ko yitteel balam caa dugg, wala lu mu bëgg a génn balam caa génn, mu istixaara. Naka la koy defee? Lu yomb la. Guddi wala bëccëg, bés bu mën di doon, bépp waxtu bu dagana naafila rek, mën naa yéene salaatul istixaara. Julli ñaari ràkk. Bu njëkk ba mu jàng ca fatiha ak suratul kafirun, ñaareel bi fatiha ak suratul ixlaas. Bu sëlmalee mu jàng ñaan ga: allahuma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik. Ñaan la gu gàtt goo xam ne jullit bu ne war na koo man, lu yomb la. Ku ko mënul nga xam la baat ya di firi, nga wax ko ci làmmiñ wa nga man. Weesuwul Yàlla, yow mi xam lépp maa ngi lay tànnaloo, yow mi man lépp maa ngi lay sàkku ndimbal, ñaan ko mbir ma ngay bëgg a dugg. Bu fekkee lu gën la ci yow mu jàppandalal la ko, bu fekkee gënul ci yow mu soppil la ko te indil la lu ko gën. Loolu moo nekk ci ñaan ga. Loolu ñaan la goo xam ne boo ko defee ba noppi rek, lépp mbir mooy bëgg a dugg def ko, soobul. Bu dee lu gën ci yow Yàlla dana la ko jàppandal, dana ca dalal sam xel ba nga def. Bu dee safaan Yàlla dana la ca soppil sa xel, génne la ca, soril la ko. Kon lu am solo la te bokk ci yi nga xam ne nit da koy soxlawoo. Nit léeg-léeg day bëgg a dugg ci mbir mu rëy rëy, di ca sikk sàkk ak di ca laaj xalaat, lu baax la. Waaye léeg-léeg sax mu dem ci nit di ko seetloog yu ne mel, kooku mën na koo jëfal loo xam ne sharia bëggut ko, gërëmut ko. Fekk yow yoon sa yonentu jàngal loo xam ne lu la waaye mën a wax ci àdduna rek, li la yonent bi wax gën a wér, moo la ëppal njariñ. Te bu dul dara it ak jaamu Yàlla la, tiyaabu ju rëy rëy nga ci am. Kon lu mat di bàyyi xel la. Moo tax nee na bi ma mbooloo sàkkoo taalif bu mel nii ak lii muy baax baax baax, fa ajabtu su'aalahum ba'dal istixaara, damaa istixaara tànn loo Yàlla door caa sóobu. Léegi mu wane aw yoon woo xam ne nag moom lay jàngale ci téere bi. Moom lay wax ne mushiran may junju bi fiiha, fiiha bu ma ko waxee bi téere bi te bëri na ci téere bi yoo xam ne yàgg mu ne wa fiiha jàng nañ ca Mudawwana, moom lañ koy firee. Saa bu ma ne fiiha rek maa ngi junju lil Mudawwana. Mudawwana mooy luñ tadwin, maanaam ay masala yuñ bind, yuñ boolante bind ko. Mudawwanaat ay mudawwana yu bari la, waaye bi muy wax ni mooy al mudawwanatul kubra, muy Mudawwana Ibnul Qasim. Xam nga mazhab Imaam Malik bi muy tasaaroo dafa tasaaroo ci ñaari yoon.
Dafa am al misri yoon ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Misra, dem Madina jàng ci Imaam Malik, jëlee fa ngiram mi tasaare ko Misra. Loolu moo yegg si ci ñun, moo nekk ci réew Afrique yi nekk tënku ci mazhab bi yëpp. Daanaka téere yi ñu jàng yëpp commencé ca Laxdari yoog Jawhar Nafis, Ashmawiya, Ibnu Ashir, Muqaddima Izziya, Risala, Aqrabul Masalik, Tuhfatul Xukkaam ba ci Xalil ak téere fiq yëpp, ñoom ñi ngi tënku ci fiqhu Imaam Malik bi nga xam ne moo jugee ci Ibnul Qasim, muy al misri yu ne. Am na yeneen borom xam-xam yu mag ci mazhab Imaam Malik yu jëlee ci Malik di wuuteeg ñoom ci ay masala yu bëree bëri. Ñoom la ñuy tuddee sharqi yu ne yi, mooy ñi nga xam ne mooy Ibnu Abdul Bar ñoom ak Ibnul Arabi ak ñu mel ni ñoom, ay Qurtubi ak ñoom nga xam ne ay Malik yu lañ, waaye ci ay masala yu bëree bëri dañuy wuuteeg ñun ci lii ñuy jàng ci mazhabu Malik. Mu dawoon Ibnul Qasim bi nag, Ibnul Qasim moom daanaka mooy taalibe Malik bi gën a mag, mooy taalibe Malik bi gën a mag, gën a siiw ci ñu jëlee ci moom, ëpp ci xam-xam. Bim ñibbiyee Misra, dañuy wax ne Asad ibnul Furaat Maghrib la bàyyi ko woon ne day dem Madina jàngi ci Imam Malik. Bi mu demee ba Misra, dégg ñu ne Imam Malik faatu na, mu laajte waaw ndax Misra gi am na ñu fi am xam-xamu Imam Malik ñu jàngee ci moom? Ñu ne ko waaw, am na ku ñuy wax Abdurahman ibnul Qasim al Utuqi. Al Utuqi mooy Ibnul Qasim, ci Imam Malik la jàngee woon te jëlee na ci moom xam-xam bu bari. Kooko dem ci Abdurahman ibnul Qasim ne ko laal dama laa bëgg a laaj ay masala, te damaa bëgg lépp lu ma la laaj nga tontu ma la ca Malik wax. Bu dee Malik waxu ci dara, comme yow yàgg nga ak moom, xam nga am njàngaleem ak yoonu njàngaleem, nga indil ma wax joo xam ne dana niroog waxam, nga xam ne bu doon wax mën naa am loolu lay wax. Bu dee Malik waxut ci yeneen borom xam-xam wax na ci, nga tànn ci wax yooyu la ca gën a niroog waxi Malik indil ma. Commencé tàmbalee ci buntab laab, teg ci julli, woor, azaka, xaj, dugg ci yeneen masaay yi, wàllu nikaax ak talaaq ak idda ak ya ca aju yëpp, lu ne mu koy laaj muy bind ba téere ba mat, bi téere bu mag mooy al-Mudawwanatul Kubra. Wax nañ ne Asad ibn Furaat moom bi mu indee téere bi Maghrib, bi mu ñibbee, beneen borom xam-xam muy Soxnoon dégg ne Asad moom mi ngi dajale benn Mudawana bu mu jëlee ci Ibnul Qaasim, mu dem ci moom ne ko damaa bëgg nga jox ma téere bi. Asad daal di bañ, mu sàkk ko ci moom sàkk bu métti, mu bañ ba sonn nañu dem ci yoon ñu àtt leen. Jox Asad ibn Furaat ne ko yow téere bi comme sa téere la, yaa ko bind sa baa, yaa ko moom, bu la neexee doo ko jox kenn. Soxnoon daal di laxas moom it dem Misra ca Ibnul Qaasim, wax ko ni ko Asad def. Ibnul Qaasim loolu métti ko, waaye mu defal ko, mu defal Soxnoon nii lu mel ne la mu defaloon Asad, di ko ubbee ci mbooleem masala yi ca la ca Maalik wax. Bu ca Maalik wax ko waxul, mu indil ko wax joo xam ne jàpp na ne bu Maalik doon wax lii lay wax. Ibnul Qaasim nag moom mujtahid la woon ci biir mazhab bi, moo tax léeg-léeg sax mu ne ci Mudawana mu ne lii la Maalik wax, waaye man day nangam laa wax, wuuteeg moom. Moo tax ngay gis seen wuute léeg-léeg. Léegi Soxnun nag loolu mu jëlee woon ci Ibnul Qaasim mooy moom la ñu tuddee al Mudawwanatul Kubra. Bu téere bi ci la dellu. Li muy jàngale yëpp ci téere boobu la ko jëlee. Man ngaa am suñ téere fiq yi li ñu jàngale yëpp foofu lañ ko jëlee. Moo tax nee na saa bu ma waxee fiihaa rek maa ngi jublu Mudawana boobu. Wa danaa junju wa mushiran bi uwila, uwila mooy déggeef na, ila ixtilaafi shaarixiha, jëm ci wuuteeg ña doon sharxa Mudawana fii fahmiha ci ak déggam. Maanaam benn masala la, lii la Maalik wax, ña doon saraa wax ja nag kuy wuute nañ ko déggee. Loolu la borom Xalil ay bu fekkee ñaar kii saraa na déggee nii, keneen saraa déggee neneen, danaan tawilaani, ñaari déggin ca Mudawana. Noonu ko koy firee boo ca yeggee, tawilaani, ñaari déggin ca Mudawana. Léeg-léeg mbooloo saraa seen déggin wuute ñoom ñëpp, mu ne tawilaatun, ay déggin ca Mudawana. Wala mu indi wax ji ba mu jeex, benn ba masala bi daanu, mu ne wa uwila, am na ñu ko déggee nangam ak nangam. Da nga ko gis lu bari ci téere bi insha Allah. Kon maa ngi junj ci baatu uwila ila ixtilaafi shaarixiha, wuuteeg ña doon sarxa Mudawana fii fahmiha ci déggu masala ba. Wa maa ngi junj bil ixtiyaar, ixtiyaar mooy tànn, lil laqami, yow sëriñ bi ñu tuddee al laqami. Nee na saa bu ma indee baatu ixtiyaar ci téere bi rek, xamal ne al laqami moo tànn loola. Dana ko indi nag ci ñaari waxin, mooy ci fexlu ne ixtaara, Wala ci ismu ne alal Muxtaar la ñu tànn. Moom lay gën a leeral ne laakin waaye in kaana bi siiqatil fi'li, bu nekkee tëggiinu fi'lu muy ixtaara, fi'lul maadi bi lay faral jëfandikoo, fa dalika loolu li ixtiyaarihi ñeel na tànn allaqami huwa moom ci boppam fi nafsi ci boppam. Waaw, saa bu ma ne ixtaara rek laqami yu tànn na, maanaam fekk na gaañu wax moom mu tànn lii moo ko gënal, wala fekk na masala bi Maalik wax ca mu dawana mu tànn ne man nii laa ko déggee. Li ixtiyaarihi huwa fi nafsihi. Wa bil ismi, bu dee ci siixatul ismi la alal muxtaari wala wal muxtaaru lañ tànn ca laxam yi mu jëlee ci wuute moom lañ jëfree, fa dalika loolu li ixtiyaar yi ñel na ak tànn min al xilaaf, maanaam laxam yi daa fekk gaañu wuute ba pare kii wax lii kii wax lii, mu ne wax yi nag man bii moom ci gënal bii laa tànn. Kon bu jëfandikoo fi'lu tànnuk laxam yi ci boppam la, bu jëfandikoo ismu way wuuti yi ñoo wuute ba noppi laxam yi jël benn ca seen wax tànn ko. Kon nga bàyyi xel baat yooyu ak niñ koy firee. Fiiha jàng nañ ca Mudawwana, uwwi la déggeef na Mudawwana wala tawilaani ñaari déggin ca Mudawwana, tawilaatun ay déggin ca Mudawwana. Ixtaara laxami yu tànn na ak boppam, al Muxtaar lañ tànn ca laxam yi mu jëlee ci buute. Wa bi tarjeex wa danaa junj ba tey bi ak tarjeex. Tarjeex mooy ak lëngal, gën a diisal, maanaam gën a dëgëral wax jooju, jàpp ne moo gën a wér. Libni Yunus bu jëfandikoo baatu tarjeex ci téere bi it nee na Ibnu Yunus moom moo lëngal wax jooja. Kazalika comme niñ ko waxe woon léegi ci ixtiyaar, maanaam bu dee rajjaxa wala rujjaxa siixatul fi'li Ibnu Yunus maanaam moo ko tarjeex ci boppam. Bu dee nee na al murajjax muy siixatul ismi ab wuute la bu am ba noppi Ibnu Yunus tànn benn ca waxi way wuute yooya ne bii moo gën a wér. Kazalika mooy in kaana bi siixatil fi'li fa dalika li ixtiyaarihi huwa fi nafsi, wa bil ismi fa dalika li ixtiyaarihi min al xilaaf. Wa maa ngi junj bi zuhur, zuhur mooy ak feeñ. Libni Rushd saa bu jëfandikoo baatu zuhur moom it maanaam màdd lu bàyyeekoo ci zuhur moo xam ismu wala fi'l, mi ngi ci jublu Muhammad ibnu Ahmad ibnu Rushd. Kazalika comme nañ ko waxoon moom it lañ waxoon léegi ci ixtiyaar ak tarjiix, mooy bu dee ci siixatul fi'li la loola waxi boppama, bu dee siixatul ismi la lim jëlee ci wuute la. Wa bi zuhuri libni Rushd kazalika. Wa bil qawli baatu qawlu wala lu bàyyi ko ci maddatul qawlu lil Mazari, ba tey ma ngi ci jublu nee na ma ngay junj al Mazari kazalika comme ni ñu waxoon moom in kaana bi siixatul fi'li, bu fekkee fi'lu la jëfandikoo waxi Mazari la, waxi boppam. Bu dee ismu la ne alal maqul lañ wax fa Mazari yi tam jëlee ko ci bu wuute, mu jëlee ci ab wuute. Wa xaytu qultu fu ma fi waxee xilaafun, soo léegi mu indi laaj ndax nangam ak nangam ya xilaafun. Xilaafun li muy firi mooy ay wax yu siiw ca Mudawana. Xilaafun ak fadaalik wala li ixtilaaf ñeel na wuute ga fi tashhiiri ca siiwal. Waaw, maanaam borom xam-xam yi mazhab bi ñoo wuute ci siiwal wax yooya, moom mu tëj koo gàttal ko ci xilaaf ay wax yu siiw. Fadaalik li ixtilaaf fi tashhiir. Wa xaytu dakartu fu ma fi tuddee qawlayni, fu mu waxee qawlaan ñaari wax, aw aqwaal ay wax, fa dalik loolu la ko waral li adami itilaa'i ñeel na sama ñàkk yër fil far'i ci masala bi, ci bànqaas bi, bànqaas bi mooy masala bi, ala arjaxiyatin ci aji lëng mansuusatin ñu yaxal. Waaw, maanaam masala bi nga xam ne gisuma ñu bind ne lii moo ci gën a wér, moo ci gën a dëgër, moom lañ gën a lëngal, moom laay wax ne xawlaan ñaari.
Ci bunt bi wala?
Waaw, ñu fi wala ñu bunt bi.
Waaw, ñu kii naan bunt bi.
Waaw, bismillah. Wa a'tabiru, danaa xalam, danaa bàyyi xel min al mafahim, ci mafhum yi, mafhuma sharti faqat, mafhuma sharti faqat. Waaw, luga arabiya ay waxin yu bari danañ ko wax nga déggee ca nangam donte waxuñ la ko. Masalan am na lu ñu tuddee mafhumu sifa. Waaw, bu ñu ne akrim fulaanan al aalima, waaw, diw boroom xam-xam ba teral ko, nga dem fekk diw moom a xamul dara, kenn santul la teral ko bu baax. Waaw, ci mafhumu sifa ba, mafhum bu mel noonu nag téere bi nee na moom bàyyiwut ko xel. Bul fekk mu indi benn sifa nga bëgg jaa déggee nangam, déedéet. Am na lu ñu tuddee mafhumul gaaya, summa atimu siyaama ila layli. Waaw, ila layli nga xam ne moom dañ ciy dégg ne na ngeen matal koor gi, yemu ca, waaye ila layli da ko wutal xaaye fa muy yem, bu guddi jotee da ngay dog. Loolu mooy mafhum bi, donte waxuñ la ko, waaye mafhum yu mel noonu moom bàyyiwut ko xel. Am na mafhumu laqab, mafhumu zarfu zaman ak zarfu makaan yëpp, mafhumul istisna, mafhumul illa, akrim fulaanan li ilmihi, ak yu mel noonu yëpp bëri na. Waaye nee na moom benn mafhum lay bàyyi xel, mooy mafhumu charte. Mafhumu charte da nga ko gis lu bëree bëri téere bi buñ caagee insha allah. Wa atabir min al mafahimi mafhuma charte faqat. Wa ushiru, danaa junju bi soxixa, soxixa mooy wéraleef na, aw wala ustuxsina, rafetloof na, ila anna cheykhan, ne ab sëriñ, gayra alladina qaddamtuhum, ku bokkul ci ñeema jiitaloon. Sëriñ sim tudd fii, saa bu ma waxee baatu soxixa, wéraleef na ca lenn ci sëriñ sa, wala ustuxsina, rafetloof na ca lenn ci sëriñ sa, xamal ne beneen sëriñ bu bokkul ak ñeema waxoon moom moo wax ne loolu lu wér la wala moo ko rafetlu. Saxaxa moo wéral haada li, aw wala istadhar wo moo ko sàkkoo feeñal, moo ko sàkkoo feeñal, génne ko min nafsi. Loolu it da nga ko gis lu bare bari ci téere bi. Wa danaa junj wa ushiru bi taraddud. Taraddud mooy ak dengi dengi, li taraddudil mutaaqirina, ñeel dengi dengi way mujj yi, fi naqli, ci toxal bi. Waaw, ci istilaax yi ñu jëfandikoo dafa am ci mazhab bi borom xam-xam yu njëkk yi ñu tuddee al mutaqaddimun. Waaw, am ñu ñu tuddee al mutaaxiruun, mooy tabaqatu Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani. Ibnu Abi Zeydin kàngam la ci kàngam ngir mi, moom lañ daan wooye Malik al Asxar, Malik mu ndaw ngir xam-xamam. Waaye la tàmbalee ci moom ak borom xam-xam yi ñëwaat gannaawam, ñoom la ñu tuddee al mutaaxiruun, way mujj yi. Moo tax mu ne wa bi taraddudi li taraddudi mutaaqirina fi naqli. Waaw, maanaam masala bi mutaaxiruun yi dañoo toxal ne lii mooy àtte bi ci buntu sàngam, dem ci beneen buntu toxal beneen àtte. Kon ñoom ñoo taraddud, ñoo dengi dengi. Moo tax borom téere bi Xalil bu faagee naan taraddud. Aw li adami nassil mutaqaddimin, wala ngir ñàkk yaxalu way jiitu ya, wala muy masala boo xam ne al mutaqaddimun mooy ña jiitu woon Ibnu Abi Zeydin ba ca imam Malik, yaxaluñ ca, binduñ ca dara. Wa danaa junju bi law, law it dana koy jëfandikoo lu bari, waaye da ciy junju ila xilaafin madhabi. Waaw, day indi benn masala ne li mooy àtteem, li nii nga ko war a defee, daal di cay teg law, walaw doonte nangam. Loolu saa boo ko waxee rek xamal ne ma ngi lay junj ne doonte nangam jooja am na ñu wax leneen, waaye xilaaf la boo xam ne génnul ngir mi, ila xilaafin madhabi. Wallaha, Yàlla rek asalu laay ñaan an yanfaa, mu jariñe bihi, ci téere bi. Yàlla na Yàlla jariñ man képp koo xam ne katabahu, bind na ko, aw qara'ahu, wala mu jàng ko, aw xasalahu, wala mu amal ko, nu waaye def ba am ko rek ci anam gu dagan, Yàlla na ko Yàlla jariñ. Aw saa, wala mu jëf fii shay dara minu wala mu jëf ci dara. Téere bi daal lu ci waaye jëf lu koy tasaare, luy tax nit ñi mën cee jariñu, wala yow nga jariñu ci, Yàlla na Yàlla jariñ la. Wallahu, Yàlla, yaasimuna, Yàlla na musal ñu mina zalal, Yàlla nañu Yàlla musal ci tarxiis, njuumte. Wa yuwaffiquna, te mu dëppale ñu, defal ñu tawfiq fil qawli wal amali, ci wax ak ci jëf. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci wax, defal ñu tawfiq ci jëf. Mu ne summa a'tadiru, topp maa ngi doglu ngànt, maa ngi jéggulu, maa ngi baalu àq ci wax wolof, li zawil albaabi, ñeel boroom xel yi, Min at taqsiri ci gàttañlu alwaaqii gay aji tàbbi fi hada al kitaab. Nee na borom xel yi, borom xam-xam yi, maa ngi leen di jéggulu ci gàttañlu gi. Gàttañlu doomu aadama Yàlla du ko bindee gàttañlu, ñaari lu mu def rek jëf de lu mat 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 rek am na nu mu doon defee mu gën a mat. Waaw, lu tax gën ta mat loolu ak gàttañloom la. Waaw, taqsir mooy lii mënoon naa ko ca nu gën a baaxee waaye ma defee ko nii. Bokkeewul ak xusuur. Bu ne arab day wax xasura an kaza, gàtt na waris naa nga, mooy loolu da nga caa lott moom mënoo ko. Aqsara anhu nag mooy man nga ko da nga caa gàttañlu. Kon maa ngi jéggulu borom xel yi min a taqsiri alwaaqi fi hada al kitaab, gàttañlu gi am ci téere bi. Waasalu maa ngi ñaan bi lisaani tadarru ci làmmeñu toroxlu wal xushuu ak mokk-mokklu wala ak toroxlu ba tey. Maa ngi ñaan Yàlla ci làmmeñu koy toroxloo ko mokk-mokklu ci kanamam. Wa xitaabi tadallul ak waxanteew toroxlu mokk-mokklu wal xuduu ak toroxlu ba tey. Baat yépp ñoo bokk li ñuy firi, doon dañ koy teqale di wax ne xushuu mooy toroxlu ci say cër, xuduu mooy toroxlu ci sa xol, waaye yépp mooy firi toroxlu rek. Toroxlu nag day nekk ci xol, dina ci jëmm. Li may ñaan Yàlla an yundara mooy xooleef téere bi bi ayni rida. Ku koy xool rek na ko xool aynu rida, bëtum ngërëm, wa sawaabi ak njub. Bu boobaa lu baax lu jub rek la ciy gis. La shaa'ir ba waxoon fa aynu rida an kulli aybin kalilatun kama anna ayna soxti tubdil masaawiya. Bëtum ngërëm day lottal bépp ayib. Loo xool bëtum ngërëm mën nga caa bañ a gis ayib, waaye aynu soxti it loo ko xool ayib dong nga cay gis. Kon maa ngi ñaan Yàlla an yun tara xooleef ko bi ayni rida, bëtum ngërëm, wa sawaabi ak njub. Fama kaana lu nekk lu fi am, kaana ji taam la, fama kaana lu fi am min naqsin ci manqué, kammaluuhu ñu mottali ko. Lu fi manqué rek nee na borom xel yi nañ ko mottali. Am na ñu koy jàngee siixatul amri muy kammiluuhu mottali leen ko, wala siixatul maadi kammaluuhu ñu mottali ko. Wa min xatain lu fi ne ci njuumte aslaxuuhu ñu yéwénal ko, wala moom it siixatul amri muy aslixuuhu yéwénal leen ko. Waaw, téere bi daal neen lu ci mat mottali leen, te ñi ko doon sarxu mottali nañ lay niroog manqué manqué. Lu fi ne ci njuumte na ngeen ko yéwénal, te lépp rek borom xam-xam yi saraa nañ ko ci nam gën a leeree, nam gën a matee. Fa qallama yaxlusu neewaana bu muccee musannifun aji taalif min al hafawaat ci ay njuumte. Hafawaat mooy juum ci ay maana. Neewaana nit taalif téere ba mu jeex te juumul ca maanaa yam indi ca téere ba, wala mu juum ca baat yam jëfandikoo. Mooy li mu bëgg wax ni aw yan juwa wala mucc muallifun aji taalif min xataraat ci ay fakkastalu. Xataraat mooy juum ci alfaaz yi, ci baat yi. Xafawaat mooy juum ci almaani yi. Xeeti njuumte yépp rek neewaana bu ci doomu aadama di muccee. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.